Auzu billahi min alsheytaani arrajim. Bismillahi arrahmani arrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama ala nabiyihi alkarim wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi nga xam ne ñoo baax a ànd ak ñun fii seen émission xamle, ngeen di ko ànd ak seen mbokk Ibrahima Kebe ci seen Rafah TV International. Ñu ngi am mbégte baax di àndaat ak yéen ci émission yi nga xam ne baax nañ ko ànd ak yéen ci xamle. Tey nag ñi amaat mbégte baax baax di dalalaat ak gan ci kër gi, muy koo xam ne du ko ñuy présenté ci lu mel ne ci média bi ak ci toolu xam-xam, ndax aw waaram bu am solo wum ci bay. Sëñ Mouhamadul Fadel lañ ko wax, ibnu Cheikh Mouhamadul Yadali, ibnu Cheikh Mouhamadul Fadel, ibnu Cheikh al Khadim. Loolu rek daanaka doy na présentation. Moom nag di borom xam-xam, macha Allah, di ab gëstukat ci xam-xam, rawatina ci tasawuf, rawatina nag ci tasawuf Cheikh Ahmad Bamba, maanaam yoonu murit ak ay idéem ak yi ci aju. Duñ guddal, dañ koy jox rek mu nuyoo. Bu ko defee, incha Allahu taala, ñu xuus ak moom ci waxtaan wi. Kon Cheikh Mahamadou Fadal, ñu ngi lay jox kàddu gi.
Auzu billahi min sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu ala sayyidina wa mawlana Muhammadin al amin wa ala alihi wa sahbihi ajmain wa man tabiahum bi imanin wa islaamin wa ihsanin ila yawmi din. Maa ngi leen nuyu baax Sëñ Sawru, di nuyu waa seen bii ji nga xam ne mooy Rafah TV ak mbokk yi fi liggéeyee yëpp ak mbokk ñuy seetaan yëpp ak fu ñu mën a nekk ci àdduna. Ñoo ngi lay nuyu baax te di la siyaar te di rafetlu liggéey bu am solo bi nga xam ne yaa ngi koy def ci biir chaîne bi, te muy liggéey boo xam ni ñi ngi ñaan Yàlla, Yàlla suñu borom defal la ci ngërëm ak ci tawféex. Muy liggéey bu am solo boo xam ne ñun ñëpp nga fi wuutu, ndax yaakaar naa kenn sikk sàkkuwul sa itte ak sa farlu ci gëstu xam-xam ak xóotal ko ak di ko yaatal ak di ko tisaare. Loolu nag yàlla na ci Yàlla suñu borom defal ngërëm. Ñu ngi ñaan Yàlla suñu borom daal mu defal ñu tawféex ba lépp luñ bëgg a leeral ci jotaay bi rek mu nekk loo xam ne lu ñëpp di jëriñoo la, mu nekk loo xam ne luy am njëriñ la ci ñun. Jërëjëf, ñu ngi sant bu baax.
Kon jërëjëf Sëñ Galas, ginnaaw nuyoo bi xam naa duñ yàggal sax ci tàmbaliment bi, dañuy dugg rek ci tomb yi nga xam ne moo soxal waxtaan wi. Ñu bëgg a tàmbale tomb bi nga xam ne mën naa ne mooy actualité fi mu ne, ndax umpale woo ne yaa ñu ngi ci weeru muharram, te muharram buñ ko waxee mooy weer wi nga xam ne mooy weer wi jiitu ci atum jullit ñi. Muharram buñ ko génnee rek ñu ngi ci safar. Bu muharram jeexee rek mën nañu ñu ngi ci safar, te ku wax safar wax màggal Tuuba 18 safar. Waaye nag ren Yàlla dogal na mu am ak wuute ak daaw ak ya ko jiitu, te loolu li ko waral mooy fi jamono toll wala fi àdduna bépp toll ci tawat joo xam ne dafa lëmbee àdduna. Loolu nag waral na ay coow ak ay wax ak ay gis-gis, nit ñi commencé am ay gis-gis ndax danañ màggal màggal gi comme nañ ko daan màggalee am déet. Coow yu bëri na fenn fu ne yaa ngi fay dégg ay wax, waaye ci tënk rek soo ñu mënoon a dikkal ci màggal gi ak coow yi ci nekk ak lan nga jàpp ne maanaam mooñ moom noonu lañ ko war a mën a doxalee ak lan moo ci war a nekk taxawaayu murit ci coow yooyu.
Jërëjëf Sëñ Sawru ci laaj bu am solo yooyu. Njëkk loolu ñu ngi ndokkeele jullit yëpp ci at mu bees mi nga xam ne dugg nañ ci, di ñaan Yàlla suñu borom mu nekk atum naataange, atum xéewal, atum at moo xam ni day Yàlla suñu borom day def ci àdduna bi génn fi mboolem jafe-jafe yëpp, dugal tawfeex ci barab yëpp, barkeb Cheikhuna al Xadim. Noonu ko waxee nag ci jamono nga xam ne li naan lu ay di jàmbat ci cooy yi am ci jamono yi ci wàllu média bi ak yu mel noonu. Xëy na loolu moo nekk sunnatullahi fil ardi, mooy nit ñi moom mënta ñàkk ñu nekk ci dara, ñuy coow ci dara.
Imma mu nekk lu am njëriñ wala mu nekk lu bañ a am njëriñ. Màggal nag di bis boo xam ni bis bu am importance la ci yoonu murit. Moo tax bu jubsee mu dëppoo xew-xew bi nga xam ne am na ci àdduna te mooy coronavirus ak màggal yi nga xam ne jiitu woon na ko, nga xam ne yu bëree bëri annulé nañ ko, maanaam soppi nañ defe ni bokkoon ci defe ko na neen nu bokkute nañ ko daan defee. Su màggal gu mag gi jubsee faaw coo mën na cee bëri. Waaye bala maa dugg ci lu jëm ci cool yi ak yiñ cee wax ak yu mel noonu, lan lañ ci jàpp ak lan moo ci suñu xalaat, dinaa jiital benn mbir moo xam ni yaakaar naa li lu fës ci wax ji la ci jamono ji ñu nekk. Mooy benn rapport boo xam ni ay mbokk bind nañ ko, di ca dëxëñ lu jëm ci wàllum màggal gi ak yu mel noonu. Loolu kenn mënut a wax ci coole ci mel nii te waxoo ci rapport boobu noonu. Mbokk yi ko bind nag, yaakaar naa ne mbokk la yoo xam ne ñi bind rapport bi ñëpp laa xam, ñëpp. Yow ma yem ma ci xam leen sax, waaye ñëpp laa miin. Maanaam néewaa na ma maanaam toog ñaari fan te du ma wax ak ñoom. Maanaam daanaka mën naa laa ko sax bis bu set, maanaam dinaa wax ak ñoom. Kon ñooñu xam naa leen, miin naa leen, xam naa seeni idée, xam naa leen nekk ci ñoom. Li ma ci njëkk a wax rek mooy ay mbokk la ñoo xam ne ay murit lañ, ay jullit lañ, maanaam di ay murit, di taalibe Sëriñ Tuubaa, ñoo xam ne ñu am yéene lañ ci yoon wi. Di nit ñoo xam ne bëri na luñ liggéeyal sëriñ bi ci yoon wi. Bëri nañ, dañoo jël seen dund gi yëpp, mën naa ko wax, dugal ko ci biir yoon wi. Te it yemuñ ci rapport bi mel nii rek, am na yu bëree bëri ay liggéey yu ama am solo yoo xam ne ñu ngi koy def ci yeneen anam. Kon ñoom ay jàmbaar lañ yoo xam ne ay ndaw lañ yu jàmbaar yoo xam ne yu nekk ci yoon wi dafa liggéey liggéey yu ama am solo, am taxawaay yu ama am solo, di ay ndaw yoo xam ne ay royukaay lañ, ñu naw lañ ci biir yoon wi. Mu nekk rapport boo xam ne nag jàpp naa ni buñ ko xoolee, càmbar ko ca dëgg-dëgg, coow yi ci am ci ginnaaw bi, man lu ci jaar coow yi ñu ciy def nii, man xëy na gisuma ko ci. Xëy na nag nit ki ni boroom xam waxee moom, nit ki boo waxee dara ba noppi, maanaam mënoo fexe ba na nga ko waxee wala na nga ko bëggee nit ñi jàppee ko noonu. Maanaam boo waxee dañuy wax ni sax boo waxee xalaat ba noppi yoom, yow waxal la te dem. Nit ñi nag kenn ku ne la nga bëgg a dégg ngay dégg, la nga bëgg a liir ngay liir, la nga bëgg a jàpp ngay jàpp. Ndax ñoom dañoo bind benn rapport boo xam ne dañ ko jëmale ci màggal gi. Rapport bi lañ cee wax mooy jamonoy feebar bii nii ak màggal gi, nan la ñu war a mën a dundee màggal gi. Ñu indi ci ñaar. Mooy benn, kenn ku ne màggale sa kër ak argument yañ joxe. Wala kenn ku ne ñu defe ko dañ ko daan defee avec respecter mesures barrières yi ak argument yi ñu joxe ak solution yi ñu indi. Ñaar yooyu noonu ñu indi. Xalaa kulli xaalin benn ci am. Ndegam benn ci am, loolu warut a mën a am jafe-jafe, waru ci mën a am. Ndax am na koo xam ne moom jàpp na ni kenn koy da ko war a defe sa kër. Am na koo xam ne jàpp na ni nañ war a màggal nañ daan màggale. Ñoom dañoo bëgg di dañoo dikk boole ñaari xalaat yi, xóotal ko, indi ci ay solution. Yaakaar naa ñoom rapport la bu am solo boo xam daal jàpp naa ne ku ko jàng te liir ko te rafet njort ci ñuy wax, mën nga cee jële maanaam lu am njariñ. C'est que nag nit ku ne nag am na sañ-sañu ay wax xalaatam ak ci yu mel noonu. Ak lu am solo laa ko jàppe daal. Muy loo xam ne warut a mën a jur coow. Ndax ñaari xalaat yi moom, xalaa kulli xaalin benn ci am. Léegi nag ka jàpp la neen ak ka jàpp la neen, ñoom dañoo boole ñaari xalaat yi, maam càmbar ko, def ci ab gëstu, génn ko. Kon coow li ci am waru ci, xëy na man waru ci war a mën a am ci ni ma ko gisee. Ndax ñoom ay jàmbaar lañ, ay gëstukat lañ. Xam naa leen, ñu rafet njort lañ ci ñoom. Yaakaar naa coow waru ci woon a ma mën a am. Xëy na nag nit ñi moom kenn ku ne ak sa gis-gis ak yu mel noonu. Léegi nag ma ñëw nag ci li nga xam ne mooy coow yi nga xam ne moo am ci màggal yi ak wax yi ñu ci wax ak yu mel noonu. Ginnaaw bi nga xam ne de wax naa li may wax ci rapport bi. Ndax man la ma ciy wax moom, la ma ciy wax te sama gis-gis ak yu mel noonu ci xóotal ga, ñoom wax na leen ko ba noppi. Loolu yaakaar naa ki jërëtu ñu ci ñëw ak xeet yu mel noonu. Ndax Nit ki nga xam ne moom mën nga koo wax dara, mën koo jot wala nga mën a dem ci moom, jàpp naa jërum ko koy wax, jërum ko koy wax fépp. Man nag coow yi nga xam ne moo ci am màggale yu mel noonu, damay jëfandikoo benn wax boo xam ni lenn ci ay borom xam-xam wala ñenn dañ koy faral di wax, dañuy wax ni mab daw farriq tasut, maanaam aw nit boo leen bëggee néewal doole wala nga bëgg a jaar ci seen kaw, fexeel ban tàqalikoo, ñi jaar nii, ñi jaar nii. Coow li affaire màggal fii ak fii mu ñëkkoon na fi am, mu jugee ci biti di ñëw ci ñun. Léegi nag boo xoolee mbir mi lépp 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 coow lépp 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 ñun ci suñu biir ñooy coow, muy cooloo xam ne fa muy àggale baaxut, ndax dañuy néewal doole, day tax ak taqalikoo am, ab xuloo day am, fitna mën naa jur fitna, kenn kon di ñaaw njortu ci sa morom. Man nag damaa jàpp ni sëriñ bi, sëñ Tuubaa dafa am num nose yoon wi. Dàquma ni nit ku ne am na xalaat, rawatina ci ni mbir mi doxee. Kenn ku ne mën nga ci am xalaat, xëy na xalaat yi ni nga koy joxee ak li nga joxe xalaate mën naa wuute, ndax xëy na mbir dana jàll wala mbir am te commentaire ci joxe sa xalaat ne ma nii la ko jàppoo, nangam ak nangam ak xeetu mel noonu. Mais dafa am mbir yoo xam ni nose yoon wi, ni mu ko nose mooy benn kilifa mooy am. Kilifa googu noonu mooy joxe ay ndigal, ndigal la di rot ci ñun taalibe yëpp ñu koy jafe. Man nag damaa jàpp ni cool yi ñu ciy def lépp matu ko woon, xalaat yi ñu ci joxe yëpp maanaam matu ko woon. Li tax matu ko woon mooy koo gis mu wax ba daaneel, fa muy mujjee mooy waaye nag sëñ bi moo yor kàddu gu mujj gi. Kon da ngay gis loolu jëru ko woon, moo yor ndegam sëñ bi moo yor kàddu gu mujj gi, la ngay wax kon man damaa gis ne jëru ko woon. Surtout bu fekkee ne si nii li ngay wax moo xam dëgg la, moo xam lu mën a doon, li ngay wax boo ko waxee dafa mën a jur fitna ju gën a rëy li nga doon xeex. Bu dee yow feebar nga doon xeex wala xeexoo feebar ak loo mën a xeex, kàddu gi ngay wax wala xalaat bi nga joxe dafa mën a jur ayu gën a rëy. Ayu mooy li ma wax léegi, ayu bañante, ayu fitna, ayu xuloo, ayu ñaawante njort, ay woo xam ne loo xam ne boo ko waxee maanaam mi ngi tàqali biir murid yi. Loolu nekkutoon li Sëñ Tuubaa bëgg ci ñun. Sëñ Tuubaa li mu bëgg ci ñun loolu du woon loolu. Kon nit ki am xel dëgg, am xikma dëgg dëgg dëgg, même bu gisee loo xam ne danaan la sax, xam nga dañ lay jàngal ci ne diglee ko tere, diglee ko tere li muy am solo, danaan la bu fekkee nan ngaa diglee wala nga tere loo xam ni boo ko teree wala nga digle ko day jur ay yu gën a rëy, nga bàyyi ko moo gën.
Nga bàyyi ko.
Ndax nit dana tere lu baax, dana tere lu bon. Lu bon la lam doon tere, tere gi nga ko tere ci sababu tere gi mu jur ay yu gën a rëy woowu. Kon mbir dana toll foo xam ne li alxuraan naan wa in tanaasaxtum fi shay'in farudduuhu ilallahi wa rasulihi, maanaam bu ngeen xëccoo ci mbir, ñun yàlla defal nañu kilifa gu mat kilifa, kilifa goo xam ne maanaam bu ñuy xool ci jamono ji rek ak li ñuy wax ci feer beeg ñi màggale fii ñi màggale fee, da ngay gis ni moom du ko ñàkk xam mbir yi ni muy demee. Boo xoolee maanaam feebar bi ni mu demee, da ngay gis ni benn mooy ki ci njëkk a yëkkati kàddoom, joxe ndigal, joxe consigne, nañ topp ndigal docteur yi, joxe alalam 200 millions la joxe su ma juumut, joxe na alalam, jëfandikoo sel yi ñuy jëfandikoo ngir setal. Foo ko gis mi ngi takk masque bi ci maanaam mag mu toll noonu, ngir lépp defu ko dara ngir jàngale. Yemut ci loola, maanaam sortie yi mu def lépp mooy génn taxawal boppam, maanaam yëkkatil kàddu boppam, li mu bëgg a wax mu koy wax ak nit ñi. Sànq ci suba nii rek yaa ngi dégg, ñu ngi dégg ministre bi, ministre intérieur bi di wax ni maanaam jamono ju ne mi ngi jokkoo ak sëñ bi. Kon sëñ bi ñàkku la am information ci mbir mi. Boroom xam-xam la, nit ku yeewu la, jàmbaar la, jaamukatu yàlla la, mooy Cheikh Amadou Mountakha. Xam na li xew ci àdduna bi. Kooku ñàkkut a xam li xew ci àdduna bi. Boo gisee taxawaay yu am solo yi mu ci def rek, damay wax ne Touba mooy benn dëkk bi ma xam man ci àdduna, xëy na dem ma fépp, bi ma xam ci àdduna boo xam ni ñi feebar bi laal ci dëkk boobu noonu, waa dëkk bi ñoo leen dundal. Touba la xam ci àdduna. Taxawaay yu am solo yooyu mu ciy am, ñàkkut a xam li xew. Maanaam li mu war a def xam na ko, du luñ koy dicté, du luñ koy dicté. Yeewu na, xam-xam baa ngi fi, lépp a ngi fi, macha allah. Dal gaa ngi ci. Boo gisee ni muy defee nii, da nga xam ne yow mi mu jiite sax moo la gën a xam mbir mi.
Mbir mi waaw.
Mbir mi ni muy demee. Maanaam bu jëf jotee moo lay gën a jàmbaare. Bu wax jotee moo lay gën a jàmbaare.
Ba noppi di la digal, di forcer nit ñi, maanaam di leen digal ak di leen laabire toujours ñuy topp conseil ñi nga xam ne maanaam ñu ngi koy joxe ci mbir meeg yu mel noonu. Kooku ñàkk ta xam li xew. Kon damaa gis ne daal yëf yi, coow yi ñu ciy dem ak yu mel noonu, maam yëpp maanaam moon naa ñàkk.
Mën naa ñàkk, waaw.
Donte xëy na àdduna bi ubbeeku na, ñëpp danañ wax seen xalaat ne, waaye ñun ci suñu biir lii nii moom bu ñuy joxee xalaat wala ay consigne wala yu mel noonu, mën nañu ko joxe moom ci yeneen ak yeneen ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Waaye daal gis naa ne am na ci ñoo xam ne ñoom li ñu leen xaar dëgg-dëgg mooy ñoom ñu lijjante ba xam sëñ bi lan la bëgg, lan mooy nambeelam ci mbir mi. Bu ñu ko xamee nag, ñu defar ko ay maanaam plan yu mën a jaar ba lam bëgg ci magal gi ak ndigal lu mu mën a joxe mu sotti.
Macha Allah.
Ndigal loola sotti, mu am ci ndam.
Macha Allah.
Jàpp naa ne loolu mooy mbir mi. Ndax lii lépp day jur ak tàqalikoo suñu diggante bi, day tax noon bi gën a am doole, day tax nit ki toog di seetaan naan ña ngay xuloo seen biir te jëru ko.
Jëru ko, wax dëgg Yàlla.
Te sëñ bi fi nekk nii yeyowut lu mel noonu. Kii taxawaayam bu rafet, xam-xamam, maam takkam ndigam mosu ko tekki.
Wallaahi, wallaahi.
Jëf ak wax ak topp ay ndigalam. Lii am ne ci tool yi, ñii di wax fii, ñii di wax nii, moom yeyowut lu mel noonu.
Wallaahi, macha
Surtout nag loo xam ne yow mi ngi noonu daal.
Macha Allah, sëñ Galas, tom boobu macha Allah indi nga ci lu yaatu, rawatina sax li nga ubbee laytaayal ko mooy lu aju ci wàllu rapport bi, ndax rapport boobu am na ñoo xam ne niñ ko jàngatee dafa xaw a doy waar comme li nga ci wax, ndax rapport la boo xam ne, waaye li am solo rek mooy li nga jiital, mooy li nga wax ne nit su waxee ba noppi na bàyyi wax ja, kenn ku nekk da nga ciy dégg fi sa niveau toll rek. Te ñi nga wax ñoo bind rapport bi, ni nga ko waxee noonu la rek, nit ñu baax la, ñu xam ñoo xam ne ñu ngi liggéeyal yoon yi loo xam ne maanaam ñu bëri buñ ko xamoon maanaam danañ gën a am yaakaar ci ñoom. Te lii ab liggéey la, ndax yow li nga wax rek mooy màggal gi moom neen doo ñaari anam dong lañ ko mën a màggalee, mooy ñu def ko nañ ko daan defee wala ñu màggal ko ak anam gu dëppoo ak tawat ji. Ñoom ñaari anam yëpp lañ leeral nan la mën a demee. Kon foofu amul, jàpp na amul luñ fa war a mën a wax. Xëy na ña ca wax ñooy ñi nga xam dañoo dem jël benn version rek dar cee wax, te loolu boo ko defee du ak maandu. Ni ki noonu it leeral nga macha Allah am solo ci murid yi ban taxawaay lañu war a am seen digganteeg seen biir, rawatina jamono ji nga xam ne nit ñi nga xam ne ñu ngi leen di bàyyi xel te ne ci biti yoon wi, surtout xuloo yi mën a am ci biir rek, wuute gis-gis yi, xëccoo ni mu néewalee doole yoon wi, comme li nga ci wax rek, arab yi wax naan teqalikoo leen, ndax maanaam ni nga xam ne nit ki su bëggee yilif aw nit na fex bañ teqalikoo. Yu bëri ak yu bëri yoo xam ne daanaka buñ ci bëggee jaaraat sax dana gudd. Ci tënk rek loo xam ne ci lu gàtt lay doon, comme ñaari façon màggalin moo mën a am, mooy ñu màggal ko nañ ko daan màggalee. Su boobaa loolu moom daanaka du aajowoo ñu ci waxtaan, ndax miin nañ ko nañ ko daan màggal. Léegi bu Yàlla dogaloon tey mu ne ñu di ko màggalee ci anam goo xam ne daa dëppoog, comme masalan tey ñu ne na ko kenn ku nekk màggalee sa kër, wala lu ñu mel ne dañ koy wàññi ba oyofal ko ba déwén, maanaam loolu nan lañ ko mën a màggale ak lu mel noonu. Day mel ni ci histoire yoonu murid, yaakaar naa war na cee mën a xam lu mel noonu. Yaakaar naa màggalu yoon, màggal Sëñ Tuubaa gi was naa toll ci jamono joo xam ne xëy na mën na maam mën nañ cee war nañ koo kii daal.
Maanaam daal buñ ko magale woon ci anam goo xam ne.
Comme tey bu fekkoon jamono jii nii dañoo wax ne na ko kenn ku ne màggale sa kër. Tey ji jamono jooju bu ñu ko doon màggale, yow ban gis-gis nga am ci loolu, ak ndax loolu mën naa am lu ko dëgëral ci histoire yoonu murid?
Loolu xam naa ne sama gis-gis du ci sori.
Waaw.
Ndax xam naa ne daal bu sëñ bi waxee li mu bëgg, xam naa ni boobaa lay gën a yomb. Ndax boobaa sëñ Tuubaa moom dina sol ci xelu murid ji ak xolu murid ji na muy def ba mbir ma jaar yoon.
Jaar yoon, waaw.
Ndax moom lépp maanaam lépp lu mu bëgg rek dina ko def ci xelu, maanaam dina ko def ci xelu nit ñi. Maanaam daal li naan bul jiitu paaka ci mbaram. Maanaam daal yaakaar naa bu suñ bi waxee ba noppi, maanaam bañ xam moom li mu bëgg ngir ñu jàppale ko ci la mu bëgg, maanaam li mu bëgg, man damaa gëm ni ñoom ñaar ñoom dañoo am ñaari mbir. Mooy xam nañ li xew ci xaalam bi ñu nekk nii, xam nañ li xew it ci xaalamu uxrawiya, maanaam li ñuy tuddee maanaam Yàlla di leen dicté ay mbiram, ñuy xam li xew ci àdduna. Ñoom ñaar lépp lañ boole.
Macha Allah, sëñ Galas, ci leeral yu am solo yooyu nga waxaat rek, loolu moom macha Allah li nga ci indi leer na, am na solo. Léegi ci lu aju ci wàccaayu màggal gi, xam nga yoonu murit Ñoom niñ baaxoo mooy saa su màggal jubsee dañuy def ay wàccaay yoo xam ne màggal gi dañ koy jagleel. Loolu dàqantuwut ak liggéey bi nga xam ne fu ñu toll ñu ngi koy def di ñoŋal dëkk bi. Te jamono ji xam nañ ne màggal gi bu nekkul ci biir nawet bi mën naa nekk ca catal nawet ba. Te loolu ku ko wax xam wax ay taataa, ndax dëkk bi gis nga ni mu mel, day taa bëri ay yoo ak yeneen yoo xam ne daanaka moog nawet ànd. Waaye loolu bu ñu xoolaat dañuy gis ne it nit ñi ñu ngi ci bay seeni waar, rawatina sax mbooloo Touba ci kanam. Bu ñu xoolee fan yi gis nañ liggéey bu am solo bi ñuy def, maanaam soññ gi ñuy soññ murit Sëriñ Touba yi ñuy dajale alal ngir def ko ci defar yooni Touba yi, maanaam opération defar yooni Touba yi ak liggéey yu am solo yooyu. Loolu boñ ci bëgg ndax mën nga ñu cee dikkal rek ci ay.
Waaw, ma jëmmi Touba ca kanam. Touba ca kanam Nooru Daare ni yaakaar naa ni ma dafa nekk mbooloo mu am solo moo xam ne mi ngi sosoo ci yoxoy ay jullit, ay murit yu bokk pas-pas, bokk gëm-gëm, bokk kuñ bëgg. Ñooñ moom yaakaar naa ni ngir ñu liggéey dina mën a yomb. Muy mbooloo mu am solo moo xam ni damay wax ni loolu mooy ni mi mbooloo mi di doxe mooy ñun nañu Sëriñ Tuubaa jàngaloon. Sëriñ Tuubaa bi muy taxawal jumaa Njaareem ji dafa woo murid ji ban dikk, kenn ku ne mu am lum la laaj bam, waaye ba mu leen laajee ba noppi message ba mu ci jàllale dana leen laajuma leen ko ngir dajale alal, waaye dama leen ko laaj ngir bu ëllëgee bu ngeen bëggatee defat dara lii nekk aw yoon ci yéen, ngeen dajale seeni fukki dërëm ak seeni ñaar dërëm ak seeni téeméer ak ñaar téeméer ba mën a taxawal la ngeen taxawal. Ndax loola lam doon bañ mooy nit bu la mënalee sañal la.
Sañal.
Waaw, te ku la abali bët fa ko neex ngay xool. Loolu lañu doon bañal. Te loolu mooy yoon wi nga xam ne moom la Touba ca kanam jëf. Moo tax may wax ni Touba ca kanam day mbooloo muy jëf ngir ñëpp, ñëpp di jëf ngir moom. Te loolu mooy yoonu sëñ bi. Yoonu sëñ mooy dañuy jiital kenn, benn kilifa la ñuy am, kilifa di jëf ngir ñëpp, ñëpp di jëf ngir moom. Maanaam loolu mooy système bi nga xam ne maanaam ba keroog àdduna tukki dafay sax te du musa deñ. Ndax kenn du bëgg, ndax kenn du bëgg, ndax kenn ku ne ka jiitu da lay gënal sa bopp. Loolu mooy secret bi. Kon ñoom wax dëgg yàlla tey Touba ca kanam dafa gën a wane njàmbaaruk murid yi, maanaam doole murid yi ak man-mani murid yi par benn benn yi daan nelaw. Touba ca kanam da ko wane, da ko yee. Xam nga murid yi ñëpp xam nañ ni bu ñu booloo nekk benn di jàpp defandoo di dindandoo, luñ mënut ci àdduna amut. Waaye buñ texali ko rek maanaam doole ji néew. Maanaam Touba ca kanam dama laa waxut li ñuy jëf yi ñuy def am solo yu mel noonu, waaye dajale gin dajale waat murid yi rek maanaam dafa nekk message bu am solo boo xam ne bokk na ci li ñuy jàng ci Touba ca kanam. Dajale murid yëpp, maanaam buñ jógee woote ci dara, murid fu ne nit jóge fa joxe dara. Maanaam boo seetloo sax, boo xoolee ba xam nga Touba ca kanam mën naa la wax ne ab daayira Waaye ba daayira yi sax dañuy jëf ci Touba, dañuy jëf ci Touba ca kanam.
Ab daayira.
Daayira yi nga xam ne maanaam yeneen ñoo nekkoon seen mbir, nga xam ñoom taxawaay bi Touba ca kanam la ñu doon taxawee, ñoom dañoo dikk ngir jàpp ci loola. Loolu mooy murid yi, nit ñu bëggante, am pas-pas. Képp ku jëf, képp ku nekk ci lu baax rek, day wane ni képp ku nekk ci lu baax rek, maanaam murid yi ñoom taxaw nañ ngir jàppale la. Kon Touba ca kanam dafa yeewaat maanaam man-man murid yi ak pëseefu murid yi ak doole murid yi. Touba ca kanam maanaam da ko yee, mu nekk mbir mu ama am solo moo xam ne ñun ñëpp dañ ci war a jàpp. Jàpp gi nag, man jàpp naa ni li ñu jàppe ci ñoom ci dimbali leen, joxe ci xaalis moo ci gën a ndaw. Waaye xam nga jàpp gi mooy lan? Mooy fexe ba liggéey yi ñuy def, ñun ñu ngi koy defal, ñu sàmmal leen ko.
Sàmmal leen ko.
Ñu sàmmal leen ko. Fii loolu dafay manqué. Tu waa maanaam xëy na loolu kenn mënu ko wax, kenn mënu ko wax sax ci ay nit, waaye maanaam daal nit ñi moom war nañoo gën a taxawaat, farluwaat ci jéem a defar dëkk bi. Lu ne def nañ ko fi, ay milliards yu ne dugal nañ ko fi, waaye boo xoolee day mel dugal ko, day mel defuñ ko fi. Maanaam li tiwo yi ñuy gas ak yu mel noonu, nit ñi ñoo day tuulaat ay mbalit di ca def ba mu fataat. Mbedd moo gis moo jaar muy taa.
La waral taaga du mbedd mu du kii, xam nga lu ko waral mooy nit ña kenn ku ne boo génnee sa buntu kër ngay tuur. Booy tuur sa buntu kër nag, bu yàggee bu tawee foofu day nekk ab kii ab am kii ndox lay nekk. Kon ñun war defar bi Touba ca Kanam dañu war a gën a tàmbalee suñu bopp. Mooy bu Touba ca Kanam defaree fii ab tiwa, wala mu defar fii ab tali, wala mu defar fii ab raara, wala mu sotti fii suuf, ngal la ñun nañ taxaw sàmm loola, xam ne ñun lañ ko defaral. Ñoom ndax ñoom amuñ ca intérêt lu dul sa daka ci ngërëmal sëñ bi. Ñoom am nañ ca intérêt saa nag niñ ka defalal, fexe nañ ba ndox mi du ak suñu bundu kër, fexe nañ ba wutal ñu nangam ak nangam ak nangam. Nañ fexe nag ñun ba loola maanaam ñu sàmm ko.
Macha Allah.
Ndax damay wax ni fii yenn saa yi nga doon fi ab tëli boo xam ne buñ ne la fii dañ koo tëli, nga weddi, suuf kese la. Te foofa noonu waa koñ boobu wala waa tëli boobu wala ña fay liggéey wala nangam nangam, waroon nañu mën a fexe ba foofu du amati suuf buñ kii woon. Lenn li nga xam ne dinaa ko ci dolli seen liggéey bu am solo boo xam naa temps baa ngi jeex. Seen liggéey bu am solo boobu mooy ñu gën a fexe ba taxaw rek, maanaam ba taxaw boole li sëñ bi jàngale woon ak doxinu jamono, fexe ba gën a taxaw seen bopp, kuréel gën a dëgër. Lépp loo xam ne daan na dina yàqal aw nit wala lépp loo xam ne da lay indil aw sikk sàkk, ñu ba ko fa te jublu maanaam ci sëriñ bi. Ndax sëñ bi li mu woote leer na ak li mu bëgg ci nit ñi. Touba yaakaar naa ni loolu sax mën nañu ko wutal beneen jotaay. Liñ fi soxla ci yu mel noonu daal maanaam bëri na ci li ñu fi mën a liggéey. Surtout boo xoolee damaa jàpp ni am na lu ñuy def yu am solo ci Sanjaañ. Mooy tabaxal nit ñi seen kër yi ak di leen yóbbul dund ak yu mel noonu. Li gënoon na maa bëgg nag ñu gënoon a taxaw ci ni wutal nit ñi liggéey. Mooy nit ñi nañ leen wutal liggéey. Maanaam ñu wut fu ñu jàpp nga xam ne kun dimbali ren du ajuwaat ndimbal déwén. Ñëpp xam nañ ñan taxawal ay centre yoo xam dañ fay jàngalee alxuraan, di fa jàng, di fa yaree gone yu ndaw yi. Surtout yoo xam dañ fa yaree gone yu ndaw yi nga xam ne matuñ ñoo dem daala, ñu leen fa yar. Fii gis nañu nit ñi dañuy bëri, ñu bëree bëri, dangay yi nga gis dox ba ci yàgg gone yi di la carte ci mbedd yeeg yu mel noonu. Nit ñi talatuñ yaru seen doom yi ngir wut dund ak yu mel noonu. Dañ defar centre yu mel noonu ngir yar xale yi ak foo xam ne dañ fay jàngale alxuraan ak yu mel noonu. Ndax fii jàng alxuraan jafe na fi léegi. Ku amul weer 30 000 wala 20 000, sa doom du jàng. Loo amee juróom doom nag, nit ñi amuñu loolu, alal jooju amuñu ko. Kon Touba Ca Kanam maa ngi leen ñaan ñu tabaxal ay daara ak i école ak luñ mën a taxawal rek ci ay fajukaay ak lépp luñ mën a taxawal ngir nit ñi. Maanaam xam nga ci ngay xam yooyu sax ñoom dikk nañ ci yu bëree bëri. Waaye daal bu ni nekkam dëkkub diine la, dundu diine dafa war a yomb, xam diine dafay war a yomb. Kon loolu nañ ci gën a maanaam bàyyi xel. Ndax fii ku amul weer 30 000 sa doom di jàng, te loolu kenn maanaam kenn mënu ko. Te dëkk bi maanaam loolu lépp daal mi ngi fi ak yeneen ak yeneen yoo xam ne ci wàllum investissement yoo xam ne war nañ ko mën a def.
Macha Allah, sëñ Galas, li nga leeral foofu, macha Allah, am na solo lool, yaatu na. Du aajo ñu koy tënkaat ngir xataay waxtu, ñu ngi ci mujjantalu émission bi, waaye du ñàkk ñu dalalaal la fi émission boo xam ne lii rek moo ko tax a jóg. Ndax li nga commencé woon a ubbi ak li nga commencé woon a développé ci ay tomb am na solo trop. Xam naa tomb bi nga xam ne moom laa leen laaj, moom la ñuy jeexalee rek, nga xam ne ab laytaay lay doon ci yeneen émission yi ñëw, ndax màggal gi moom mi ngi jege si, te lu mu gën a jege si rek ñu ko émission yi di ñu koy gën a joyal ci màggal gi ba, ndax émission bi moom dañuy fexe ba xamle gi toujours muy jëm ci fi jamono toll. Kon dañuy tomb jël ab tomb boo xam ne ab ubbi lay nekk ci émission yii di ñëwaat, muy màggal Touba. Comme ku fi ñu toll, mën naa ne waxtaan yi mooy wax màggal Touba. Da ko wax màggal Touba, wax Cheikh Mamadou Fadal mi nga xam ne ginnaaw Yàlla ngëneel képp koo xam ne màggal si nga, maanaam ngëneelul màggal si gi nga màggal si day delluwaat ci moom, ndax moom moo ko njëkk a woote ginnaaw bi sëñ bi jógee. Ndax sëñ bi ndigal la joxe woon soppaloo nit ñi màggal gi, comme li nga xam ne nit ki dañ koy soppaloo lu baax bu def ko. Léegi nag ginnaaw bi nga xam ne Sëñ Tuubaa soppaloo na ko nit ñi, wax leen yool yi ci nekk ak yooyu, nit ñi daan ko màggalee nañ ko daan màggalee. Biñu demee ba Sëñ Fallu radiyallahu anhu woote waat ko fii ci dëkk bi, nit ñi di ko fi màggalsee, kon day mel ne moo ubbi buntu nit ñi di màggalsewaat. Léegi loolu daal bëgg naa ñu nga dikkal ñu ci li des ci waxtu wi rek, incha Allah.
Dama koy fexe tënk rek. Ndax loolu it bokk na ci xew-xew yi. Am na yu bëri yoo xam ne ñu ngi ko ci wax ci jamono yi ñu nekk nii, loo xam ne mën naa ay wax yoo xam ne mën naa jubbantiwaat. Ndax am na ñoo xam ne ñu ngi ciy tudd sabab yi ne am na ñoo xam ne ñu ngi naan Lii taxoon mu woote ko xeet yu mel noonu. Waaye moom Yàlla suñu borom dafa def moom dafa bind wax, maanaam jëf. Ñett yi yëpp dafa daje ci biram. Nit ñi ñu ngi ciy wax lu ne, ñi naan reprendre liggéey bi moo taxoon, ñi naan état, xeet yu mel noonu. Waaye Sëñ Fall dane woon li tax mu woote màggal Tuubaa yi Tuubaa, dane màggal gi sëñ bi da koo digle woon, digle gu leer naññ, goo xam ni ba mu koy digle du lu muy sikk sàkk wala lu muy riyaar, nit ñi xamuñ ko. Digle gu leer naññ la ko digle.
Tasrixan laa talwixan.
Tasrixan laa talwixan. Waaye da caa teg lu amaam solo, mooy ne man sëñ man nag ma woote ko Tuubaa gii taxarriyan li maraadi fii tatmim binaa ima asasoo.
Masha Allah.
Xam nga loolu lu tax mu am solo? Mooy dane daa sëñ bi woo digle gi mu digloon màggal gi, sëñ Fall dane dafa mel ni ab fondement la woon. Ma indi ko Tuubaa nag ngir yeggale tabaxub sëñ boobu fii tatmimi binaa ima asasoo. Xam nga bu tatmim, xam nga yéen jàngat arab, xam ngeen li ñu fi maanaam daal sëñ bee sosoon dara, sosuma de, li mu def du sos, mu ne sosuma dara man. Waaye damaa gis loo xam ni sëñ bi da koo bëggoon mottali ko, maanaam da koo defoon, ma dikk ngir mottalil ko lam bëggoon. Lu sëñ bëggoon mooy ñu indi ko Touba màggale ko fi. Te loolu da ko wax. Dane xam nga sëñ bi digle na bis, wax na bis, précisé na bis ne 18 safar na ngeen may màggale. Wax na ci bay ju bari ne sukuru il da rabixtu fii tijaarati fii xurbati wa askuru akrama hinda turbati. Maanaam liggéey bi ma doon liggéey tanawu naati, Yàlla defal ma ci xew di danaa sant Yàlla nag ci sama suuf si. Suuf si mooy Touba. Daana wax naan sukuru ilaahi xaana fii turaabi. Sant gi ma war a sant Yàlla jot na sëkk, maanaam ma def ko ci sama suuf si. Suuf si nga xam ne ci la gisoon Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, suuf si nga xam ne ci la ko Yàlla tànnal. Sëñ Fall nag wax ni dama koo def ngir mottali maanaam mbébétam, maanaam lu sëñ bi bëggoon la, ma mottalil ko fii tatt mii mi. Maanaam baat la boo xam ne dama ci taxaw bi sax ne dañ ko war di bàyyi xel. Fii tatt mii mi binaa ay masason day mel ni ku xamoon jamono la moom. Te it xam naa ne langage arab ku ko jekk woon la. Te it bañ lépp luy bidaa moom sëñ Fallu. Moo tax mu ne sosut. Lu sëñ bi defoon la, ma dikk mottali ko, maanaam àggaleel ko, maanaam fondement la woon, ma dikk àggale tabax bi rek. Damay dikk àggale tabax bi rek. Tatmim binaay ma asaso. Loolu leer na foo xam ne ba maanaam bay fo benn phrase la boo xam ne fu mat di maanaam taxaw la ci ay waxam. Mu ne nag nañ koy màggal ci xeetu sunna yu mel ne xëy na loolu danañ ko jëlal beneen jotaay. Kon mën naa cee yem foofu rek. Jërëjëf, sant nañ bu baax a baax.
Macha Allah, Cheikh Mamadou Fadal, émission bi moom xam naa ne képp ku ko déglu dana kontaan lool, ndax leeral yu am solo yi nga fi def, rawatina li nga mujj a leeral nii sax ci Sëñ Fallu. Ndax xam nga ñu bëri dañuy wax woote na ko ci dëkk bi, di ci indi ay sabab yu ay as maanaam ay sabab yoo xam ne moo tax mu woote ko. Loolu indi nga ci leeral wax ne li taxoon mu woote ko ci Touba mooy mottali mébétum Sëñ Touba, ndax sëñ bi da ko woot, da ko digle. Te moom sëñ bi, Sëñ Fallu wax na ko ne sëñ bi da koo digle, digle goo xam ne digle gu leer naññi la, junj ko waaye da koo digle. Léegi nag man li ma ci defaat mooy digle googu mu ko def dafa mel da ko fondement, ma ñëw eggale ko. Léegi noonu li ci gën a doy waar mooy bayit yi nga ko dëgërale, comme lu sëñ bi wax ne dinaa sant Yàlla ci sama suuf sa, te sant loola mooy lu mel nii. Loolu rek maanaam doy na firnde képp koo xam ne maanaam xew-xew bi ma information yi nga ci amoon ci sabab bi nga jàpp ne moo taxoon Sëñ Fallu dana ko woote Touba, bu fekkee li nga jàppoon dafa wuuteeg lu mel ni, nga xoolaat say information, ndax taarix moom nii la mel rek. Borom amudu nasab ca njëlbeen nga daa wax ne yajmahu ma sax wa ma xat ankara. Taarix moom bu ñu ci xasee ba dugg histoire moom da ngay dégg daanaka néewaana sax nga egg ci histoire ci benn wax joo xam ne jenn wax la rek. Waaw, dañ daan nee nañ nangam, nee nañ nangam. Sëñ bu mag bi sax ba ci gën a dem dañ ñii ne nee na nangam, ñii ne nangam, génn àdduna ñii ne nangam, ñii ne nangam. Waaw, histoire moom moo mel noonu. Waaye li am solo mooy lépp loo ci wax man koo andil firnde, comme lu mel ne li nga ko waxee nii rek. Ñu ngi lay sant bu baax, di la jaajëfal ci émission maanaam nangu gi nga xam ne nangu nga ànd ak ñun émission bi, ndax dañuy jéggalu bu baaxaat, ndax dañ laa fekk ci yitte, nga nekk ci ab liggéey boo xam ne yaa ngi ci nekkal yoon wépp, ñu woo la nga dagg ko ñëw ci émission bi def ngir tasaare xam-xam. Loolu moom miin nañ ko ci yéen, Ndax nit koo xam ne xam-xam moo ko tax a jóg, ñaari saa soo ko wooyee ci luy tasaare xam-xam da ciy sawar ak loo ko mën di fekk. Kon ñu ngi leen di marsa bu baax coono yi, déplacement bi, di leen sant bu baax a baax, di ñaan suñu borom fay leen fay goo xam ne moom lay fay fay gu fay gi mi fay gaa yu baax yi. Di sant bu baax it mbokk yi nga xam ne ñoo àndoon ak ñun émission bi di xamle fii seen Rafah TV International. Kon dañuy jox Sëñ Galas mu tàggatoo rek, bu ko defee ñaan ñu tëj émission bi ba beneen incha allah.
Jërëjëf Sëñ Sawru, maa ngi lay nuyuwaat bu baax di rafetlu liggéey bi. Yow sa posté ak sa yitte moom ñëpp nga xam, moo tax ba may woowee damay sawar a ñëw, surtout ci fii nga ma woo mooy Rafah TV ci Moutala, di ko jàmbaare ci liggéey bi. Yaakaar naa ni yàgg nañoo kii ci waaru mel nii ci yeneen ak yeneen. Moom it liggéey bi yàlla na ko ci yàlla defal ndam, ndam loo xam ni yaakaar naa si lii gën a kawe ci li mu ci sàkku mooy ngërëmal sëñ bi. Yàlla na ko ci yàlla defal tam am ko ci.
Amiin.
Tam liggéey bi gën a màgg ba sut mbooleem liggéey yi ci àdduna bi yëpp. Yàlla mën na ko wasalika alallaahi bi asiis. Ñi ngi sant bu baax a baax. Di xam leen daal nit ñi, maanaam Sëñ Tuubaa yàlla jox na ko lépp. Te mbiram li spécial ci mbiram tënku ci jamono. Moom mbiram day awalaa ba ci jamono yëpp. Xam naa danañ ci kii beneen waxtaan. Ndax ba ngay wax ne yaa malikal mulki lii wasaxta duuna jamal fil mulki wala malakooti dëhra. Maam dëhra la wax. Dëhra jamono jëpp yàlla da koy ubbil nguur gi. Mal mulku wala malakoot. Am na ñoo xam ne fii asamaan si weesu wuñ ko. Moom nag da yàlla da ko ubbil asamaan si, ubbil ko ca asamaan si nga xam ne maanaam décision yi yàlla jël, buñ ko fañ koy jëlee ak buñ ko jëlee ba noppi, fañ gaa yi jox information bi. Gaa yi am na ñoo xam information bi la ñuy xam. Am na ñoo xam ne nag moom fa ñuy jël décision lañ bokk. Sëñ Tuubaa nee na ñaari yëpp foofu yëpp yàlla dama fa yaatal, ma fay wëndeelu.
Macha Allah.
Ak dëxër la wax nag, ak dëxër maanaam diirub jamono, jamono yëpp yàlla da ko fay kii. Kon mooy yàlla jox na ko lépp. Lu ñu am dogu te am ci pas-pas, yàlla lañu dimbali, ndax moom loolu mooy suñu chance. Yàlla nañu ko yàlla fayal. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Kon jërëjëf sëñ Mouhamadou Fadal, maanaam li nga ci dolliwaat, li nga tàggatawaat rek daanaka émission la, macha allah. Loolu nag miin nañ ko ci borom xam-xam. Borom xam-xam moom daanaka phrase bu mu wax rek da nga ciy gis njariñ. Waaye daal kon dañuy ñaan suñu borom rek defal ñu tawfiq ci émission bi, di ñaan mu defal ñu ak fekk ak tal bañ defaat fi yeneen émission yoo xam ne dañ koy ànd ak yéen di ngir tasaare xam-xam ak ngir xamle. Kon mbokk yi nga xam ne yéen a àndoon ak ñun fii seen Rafah TV International, ñoo ngi leen di santaat bu baax a baax a baax a baax ci ànd gi seen émission bi nga xam ne yéen a koy ànd ak seen mbokk Ibrahima Kebe. Dañu dalaloon fi Sëñ Mouhamed Fadal moom Sëñ Yeddaali moom Sëñ Fallum Sëñ Tuubaa radiyallahu anhum ajmain. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.